رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jotaayu Ramadan, jotaayu Ramadan ngeen koy dégloo fii ci Seneweb rajo, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko buur bu tedd bi Mawlaana tabaraka wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom li nu wooragum yépp yàlla na nu ko nangul, li nu deseendi yàlla na nu may wér gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree yàlla na nu ko nangul ci mbaaxam. Di nuyu di ziyaara auditeur ak auditrices yi déglu yépp, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Moustapha Sall, Demba Gueye, Aada Nabi Soxna, Koura Ndiaye, Abdourahmane Jonn, Adja Roqiya Gueye, Ndey Màggat Jong, Ahmadou Ndiaye, Malick Diop, Abdoulahi Gueye. Noo ngi dellusiwaat weneen yoon di àndaat ak yéen ci jataayu Ramadan bi. Incha allah danañu indi bind bi, bu ñu ca yeggalee ñu indi ñaanu bis bi, bu ñu ca yeggalee ñu indi naafile gi, soog di yëkkati jataay bi. Démb bi ñuy mujje wax, ñi ngi yemoon ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu li mu wax ne liggéeyal naa yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 10 at. Bi may am 8 ans lañ ma yóbbu ci moom, ma liggéeyal ko 10 ans yoo xam ni mosuma yedd ci dara lu ma def. Waa kër gi buñ ma daan yedd sax danaan bàyyi leen ko, Yàlla lum dogal rek loolu dafa nekk, Yàlla lum dogal loolu dafa nekk. Yonent bi di ñu jàngal foofu ne lépp loo gis rek mu am, loolu dogalu Yàlla la. Léeg-léeg li ñuy yeddee nit sax dogalu Yàlla la. Loolu mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Pas-pas boobu mooy pas-pas bi Yàlla gërëm. Mooy nit bu defee sax lu safaanu, Yàllaa ko dogal. Léeg-léeg nga dégg ko naan loolu moom Yàlla dogalu ko, waaye ëpp nay wax, pas-pas boobu baaxul. Yàlla moo ko dogal, mais santu la ko pour nga def ko. Mais nag dogalam la, moom moo la seetaan nga def ko. Su ko sooboon mu tënk la, doo ko def. Santu la ko nag, digalu la ko. Waaye ëpp nay wax ñu naan loolu bu ñu waxati Yàllaa ko dogal. Ëpp nay wax, lu am loo mënti gis rek Yàllaa ko dogal.
Loolu moom pexe doomu aadama yeggu fa. Moo tax Yonent bi doon ñu jàngal loolu. Anas gis nga danaan def luñ koy yeddee waa kër ga, naan ko lii waroo ko def. Yonent bi ne bàyyi leen ko, Yàlla bu dogalee mbir faawu loola nekk. Lu mel noonu ci la ñuy doorewaat. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu dafa am ku ko laaj, wala dafa wax ni dafa am ku dikk ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, ne ko waaw, ndax njaaloo moom dogalu Yàlla la? Nit ki njaaloo, ndax loolu Yàllaa ko dogal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mais Yàlla dana dogal may njaaloo ba noppi mu ma ciy mbugal? Omar ne ko yow doomu lax na, maa ngi waat ci Yàlla ne bu fii nit nekkoon danaa ko digal mu dagg sa bakkan bi pour rek xupp ko ba mu jug ci loolu muy wax naan Yàlla bu fekkee moo dogal ma njaaloo, ndax dana ma ci dugal, dana ma ci duma, ndax dana ma ci duma, dana la ci duma, dana la ci duma, ndax santu la ko. Dafa xam loo xam ne dogal yi la, yum la sant ak yum la santul. Ci yim la sant la lay fay, yim la santul ci la lay duma. Abdurahman bun Saabit ne Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na Yàlla dafa bind mbindeef yi ñu nekk ci benn ngëb, mu mel ne da leen a téye mbindeef yépp moom sunu borom tabaaraka wa taala ci ñaari loxoom, ci ni nga ko mën a déggee, benn loxo bi ndeyjoor, benn bi càmmoñ. Mu ne loxo ndeyjoor bi ci la téye mbooleem ñim wax ne dugg leen aljana, daal di wax daal di leen ne dugg leen aljana, ñi ci loxo ndeyjoor bi. Ñi ci loxo càmmoñ bi mu téye leen ci ne leen dugg leen safara, faalewuma ci dara. Omar ne loolu mooy wéy ba yowmal xiyaam, wala Abu Bakrin Siddiq ne loolu mooy wéy ba yowmal xiyaamati dikk, ba yowmal xiyaamati dikk. Seydina Omar radiyallahu anhu ni ñun de dañoo fekk mbir yi Yàlla noppi ci. Waaw, dañoo fekk mbir yi Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala noppi ci mbir yi, pexe amul, def na li muy def ba noppi. Mu ne nag loolu bi ko Yàllay amal laataa muy bind mbindeef yi la, ci la noppi woon ci li leen di dal. Mu ne laataa ñuy dajale alal ji fekk na Yàlla séddale ko, avant ñuy ubbi compte yi di ci denc, fekk Yàlla programme na li ñuy def ci compte yi. Laataa ñuy dajale alal fekk na Yàlla séddale alal yi ba noppi, ku ne mu jox la sa cër. Mu ne nit ñi dañuy dox rek ci dogalu Yàlla. Mu ne nit ki du faatu mukk lu dul Yàlla loolu mu programme ci moom, loolu dana ko jot. Bu faatoo nag bu soobee Yàlla mu mbugal ko, bu ko soobee mu jéggal ko. Waaye daal nañu ànd ak teeyug bakkan, xam ne Yàlla noppi na ci lépp subhaanahu wa taala. Nangu dogal, dañu xam ne Yàlla noppi na ci lépp. Bis moom Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu taxaw na di xutba ca fa ñuy tuddee Jaabiya. Jaabiya dëkk la bu nekk ca booru Dimashqa ca Shaam. Bi muy xutba sant Yàlla, tàggu ko, daldi wax ne man yahdihi llahu fala mudilla la wa man yudlil fala haadiya la. Képp ku Yàlla gindi amul ku la mën a réeral, képp ku Yàlla réeral amul ku la mën a gindi. Am ku ne ko xissun xissun, langue bi mu ko wax farisiye la, Omar dégg ko, mais am na ku ko daan traduiral, moo ko daan làppatool. Làppatoo bi Omar laaj ko ne ko kii lum wax? Mu ne ko nee naa Yàlla du réeralut kenn. Loolu la tontu. Omar dane ku réer Yàlla moo la réeral. Waa ji tontu ko ne ko Yàlla réeralut kenn. Omar ne ko wax nga lu amul, wax nga lu amul. Yàlla moo la bind yow mi réeral la, te moom moo la nam ma dugal safara bu ko soobee.
Wala nam ma dugal safara bu ko soobee moom sunu borom. Mu ne Yàlla bi mu bindee Aadama dafa tasaare sëtam yépp, dogal ñi nam ma jëm àjjana ak seen jëf ya leen di yóbbu àjjana, dogal ci ñi nam ma jëm safara ak seen jëf ya leen nam ma yóbbu safara. Daal di wax ne ñii nam ma jëm àjjana liyee seen jëf, ñee nam ma jëm safara liyee seen jëf. Moom laa la waxoon démb foofu, bul fa xóot, bul ci dugg sax, li ñaan duma ci débat, bul ci débat. Waaw, bul ci débat, bu la kenn yàqal sa pas-pas ci gëm loola. Bu fekkee ne nit ki lim def Yàllaa ko dogal, kon nit ki moom loolu destin am la. Baat bi, baatu destin, léeg-léeg ñu lëndëmal ci xelu ñenn ba tilimal ci sa pas-pas. Bul déglu mukk ki lay wax di la nax ci destin, naan nit ki lii destin am la woon, faaw mu def ko, loolu moom amu ci benn daan buñ ko ci war a teg ndax destin am la. Bu la kenn dugal foofu ba def loola lu bon. Yow nel d'accord, destin am na, waaye dama ñaan sama bos nekk bu baax bi. Man sama destin bu baax la, def lu baax mooy sama destin. Waaye bul nangu sa destin nekk def lu bon. Décès di rek la lay jural, destin bu lay jural décès di décès. Waaw, moom la. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ne Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu bis dafa génn jóge ko Madinatu Munawara di dem Shaam. Bi mu demee ba ci bërëb bu ñuy tuddee Saraxa, Saraxa ma nga ca booru Tabuuk, fa la nekk. Tabuuk am na xare bu fa Yonent bi mos a xare. Ci la ko njiitu soldaaram yi dogaale ca yoon ba, muy Abu Ubaydatu bnul Jaraax ak àndandoom. Moo nekkoon ki jiite armée Umar ibnul Xataab bi, Abu Ubaydatu bnul Jaraax. Mook soldaar yi ñu ñëw dogaale Omar, xamal ko ne ko yaa ngi jëm Saam kat, mais dafa am pes, dafa am mbas bu fa wàcc, feebar bu bon bu wàcc ca dëkk ba. Ibnu Abbas ne Omar ibnul Xataab daal di taxaw ne wool ma ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk muhaajiriin al awwalin, ñi njëkkoon a gàddaay ànd ak rasulullahi ñëw Madina, nañ ma délégueel ñëpp ñu ñëw fekk si ma, nañ ma convoqueel ñëpp, kon nañ ma convoqueel ñëpp ñu ñëw fekk si ma. Ñu dem convoqué mbooleem ku bokkoon ci muhaajiriina nekk kilifa, ñu ne la wuyul Omar, ñu wuyul Omar ibnul Xataab. Ñu daal di ñëw, biñ ñëwee Seydina Omar diisoog ñoom, laaj leen seen xalaat ci dem gii mu bëgg a dem Saam, te dañ ne dafa am peste bu fa wàcc. Am ñenn ñu ne ko ñun de gannaaw génn nga ba noppi, li ñu gis mooy nga bañ a dëpp. Am ñeneen ñu ne ko ci biir ñooña ñun gisuñ nga dem, ndax yow ñi nga àndal mooy ñi fi Yonent bi jot a bàyyee kës néew, ñi ci des ñooñu nga àndal. Soo demee feebar bi dal ci seen kaw ñu loru, kon li fi Yonent bi bàyyi woon ñim fi bàyyi léegi ñu jeex. Omar ne dégg naa seen xalaat, mën ngeen a dellu. Ñooña daal di dellu. Bi ñu delloo mu ne woo leen ma waa Lansaar ñi dalaloon saxaaba yeeg Yonent bi bi ñu gàddaayee. Ñu délégué kilifa yi, ñu daal di ñëw, Omar diisoog ñoom. Ñoom it ñu def ñaari parti, ñii ne ko bul dem, ñii ne ko demal. Mu ne dégg naa seen xalaat, man ngeen a dellu. Ñooña dellu. Seydina Umar ibnul Xataab ne wol leen ma magu Quraysh yi nga xam ni gannaaw buñ defee fatxu Màkka ci lañ jugee Màkka ñëw Madinatul Munawara loose fa. Ñu daldi woo mag ñoo ñëpp bokkoon ci Quraysh. Ñoom amul kenn ku ci wuute, dañoo bokk ñoom ñëpp dëppoo ci genn kàddu ne ko ñun li ñu gis mooy nga dëpp, ndax dëkk bu jàngoro ju mel noonu wàcc ëpp naa dugg.
Bi loolu amee, Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu daal di joxe ordre ne nañu dëpp, wax ko Ubaydatu bnul Jarrah, Abu Ubaydatu bnul Jarrah, Abu Ubaydatu bnul Jarrah radiyallahu anhu. Bi Omar jëlee décision pour dëpp, ñu ne ko: "Waaw, afiraaran min qadarillah, Omar, da ngay daw dogalu Yàlla?" Abu Ubayda moo ko wax loolu, ne ko: "Omar, ndax da ngay daw dogalu Yàlla?" Seydina Omar ibn Xataab ne ko: "Ah, wax jooju ne maa ngi ko doon séenoo déggee ci keneen ku dul yow, Aba Ubayda ibnul Jarrah." Fekk Omar daawul bëgg a wuuteeg moom ci dara, ndax daf ko doyloo ba fal ko mu jiite lëlëm, mu jiite armeem. Moo tax bi mu ko waxee loolu, mu ne ko nag: "Doon naa séenu keneen wax lu mel noonu ku dul yow." Omar ne ko: "Waaw, dañuy daw dogal jëm ci dogal. Nafiru min qadarillahi ila qadarillahi. Dañuy daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Dañuy daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla, muy lu mu àtte." Mu ne ko: "Abu Ubayda, su fekkoon da nga am gëléem, nga dem ci àll boo xam ni àll bi dafa am ñaari xur yu fa ne, ñaari xur yépp naat, bari ñax, wala benn xur bi ci ñaari xur yi naat, bari ñax, beneen xur bi, xur woowu noonu nekk fa bekkoor, ñàkk ñax, te nga am gëléem, ndax gëléem yi da nga koy jël nga yeew ko ca xur wu bekkoor ba, bàyyi xur bu naat ba?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Boo ko sàmmoon de, moo ne ca xur bu bekkoor ba, bàyyi bu naat ba, ndax day tegtale ne da ngaa daw dogalu Yàlla? Waaw, soo demoon jël sa gëléem yi, gëléem gi ngay sàmm, nga fekk xur bu bekkoor, yeewoo ko fa, nga dem fekk xur bu naan, nga yeew ko fa. Waaw, ndax bu boobaa da ngaa daw dogalu Yàlla ci bàyyi xur bu naat bi, bu bekkoor bi jëm ca xur bu naat ba?" Mu ne ko: "Loolu mooy àtte lii ma def. Li ma def dafa mel ni damaa yor gëléem, dem ba ci àll, fekk fii am ñax, fee amul ñax. Ma yeew sama gëléem fi am ñax, bàyyi fa amul ñax. Dawuma dogalu Yàlla, fëlee amul ñax, fii ya am ñax." Bi Omar ibnul Xataab jëlee dogal boobu, fekk Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu nekk fa woon, moom dafa tukki woon. Bi mu ñëwee yem ca mbir ma, ci la ne: "Ah, lii Omar def nii de, dégg naa yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax lu mel noonu. Ndax yenent bi dafa wax ne su ngeen déggee ci suuf balaa bu fa am, bu fa wàcc, bu fa kenn dem. Su wàccee ci bërëb tamit, fekk yéen a nga fa, bu fa kenn jógee." Omar daal di sant Yàlla ci loolu Abdurahman ibn Awf wax ko ne yenent bi moo ko jàngale. Ci la daal di delloo Madinatul Munawwara. Loolu Imaam Nawawi, boo demee ca Riyaadu Saalihiin, bi mu ko indee ba noppi, daf ci toftal ne lii de tegtal bu leer la te nattale bu feeñ la, amul kenn kuy jiixi jaaxa ci wéram. Mu ne te it duñ ci jëlee ne Omar delloom gi day tax dogalu Yàlla, muy feebar boobu mel ne mbas, di mbas, di feebaru peste bu bon, def ciy mucc. Tegtalewul ne dellu Madinatu Munawwara da leen di muccal ci feebar bi. Waaye liñ ciy jàngee mooy sunu Borom tabaaraka wa taala dafa digle ñu moytu, moytu goo xam ne moytu bañ a dugal sa bopp ci lu lay lor la. Sabab yi lore nga moytu ko.
Donte mbir yi dafa tàbbi ci dogalu Yàlla ak kàttanam gu jiitu, waaye yow sabab bu koy xëcc mu nekk mbir moo xam ne lu métti la, sabab ba yow dañ la sant pour nga moytandiku ko. Su demee ba ñëw nag mënoo ca dara, waaye Yàlla dogal na ko, tax nga dem dugal sa loxo ci furna bi mu lakk la, wala nga tàbbi ci teen bi faatu, wala nga dugg ca géej ga te mënoo féey, yaa xëcc sababu li la lor, loolu Yàlla santu la ko. Donte nag Yàlla dogaloon na ne fa ngay loroo, waaye Yàlla sant la ko. Sabab bi léeg-léeg ci la la Yàllay dumaa sabab lu gi nga ko sabab lu, donte dogaloon na ko. Xam nga ku faatu ko ne Yàllaa ko dogal, mais boo jëlee paaka jam sa bopp, ëllëg Yàlla daf la ciy duma. Ëllëg Yàlla daf la ciy duma boo jëlee sa paaka jam sa bopp. Yàlla daf la ciy duma tabaaraka wa taala. Waaye li la Yàlla sant mooy nga moytu. Waaw, nga moytu la la Yàlla sant subhaanahu wa taala. Nee na loolu la ñuy jëlee ci waxu ci Omar lii mu jëf. Mu ne Omar joxe benn misaal boo xam ne bu pertinente la. Mooy li mu joxe exemple ci bu yoroon gëléem, gëléem gi dem ak moom ca àll ba, mu gis fu am ñax ak fu amul ñax, mu yeew fa am ñax, bàyyi fa amul ñax, ndax dafa daw dogalu Yàlla, Yàlla mi dogal fële amul ñax, fii am ñax. Mu ne kon dafa war rekk nit ki mu fagaru. Waaw, fagaru daf ko war, bañ a rekk wéeru ci Yàlla dogaloon na lépp ba tax nga sóobu ci lu lay lor, ëpp naa def. Mënoo daw dogali nag, mënoo koo daw, waaye nag mën ngaa fagaru moytu yenn yi lore, bañ ko ñoddi mu jëm ci yow. Nga bañ ko ñoddi mu jëm ci yow. Loolu noonu la ñuy jëlee ci waxu Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Ñu laaj Aliyun bun Abi Talib radiyallahu anhu ci mbirum dogal. Laajkat bi, bi mu ko ko laajee ci mbirum dogal, Aliyun daf ko dummóoyu. Bi mu ko dummóoyoo, tontuwu ko. Waa ji laajaat ko, Aliyun dem ba mënatu koo ñàkk a tontu. Mu daal di tàmbali di ko poser ay question nag, moom Aliyun bun Abi Talib, ne ko: waaw, ndax yow Yàlla daf la bind comme nim la soobee wala comme ni mu ko soobee? Waa ji daal dina tekk, tontuwul. Aliyun ni wax ña fa teewoon ne leen: ngeen foog ne dana wax ne Yàlla daf maa bind comme ni ma soobee, kon de danaa tàqale boppam ak baatam. Bi mu déggee Aliyun wax loolu, ci la wax ne comme ni mu soobee Yàlla la ma bindee, waaye bindeewuma nim ma soobee. Bindeewuma comme ni mu ma soobee, waaye mi ngi ma bindee comme ni mu ko soobee, moom sunu Borom tabaaraka wa taala. Aliyun ne ko: Yàlla da lay dundal comme ni nga ko bëggee wala daf lay dundal comme ni mu ko soobee? Mu ne ko: Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala daf may dundal comme ni mu ko soobee. Mu ne ko: Yàlla daf lay faat comme nim la soobee wala daf lay faat comme nim ko soobee? Mu ne ko: Yàlla daf may faat comme ni mu ko soobee. Mu ne ko: Yàlla bu lay fang, bu lay dekkil sa bàmmeel, daf lay dekkil ci sa bàmmeel comme nim la soobee wala daf lay dekkil ci sa bàmmeel comme ni mu ko soobee? Mu ne ko: Yàlla daf may dekkal ci sama bàmmeel comme ni mu ko soobee. Aliou ne ko: Yàlla daf lay dugal ëllëg fa mu lay dugal, moo xam aljana wala safara, comme ni mu la soobee wala comme ni mu ko soobee? Mu ne ko: Yàlla daf may dugal ëllëg fa mu may dugal comme ni mu ko soobee. Aliou ne ko: qum fa laysa laka min al amri shay. Jugal, yow amoo moomoo dara ci mbir yi, lépp Yàllaa ko moom.
Loolu boo demee ci Siraajul Muluk page 712 mi ngi ko fa indi. Wane ne yow mbir yi daal mu amoo ci dara, moomoo ci dara, dañ lay manipuler rek, dañ lay manipuler. Jàddal ndeyjoor nga jàdd ndeyjoor, jàddal càmmooñ nga jàdd càmmooñ, jugal nga jug, doxal nga dox, toogal nga toog, waxal nga wax, noppil nga noppi. Sunu borom noonu lay manipuler jaam bi subhaanahu wa taala. Mu ne ko nekkul li la soobay ne, waaye li soob Yàlla mooy ne. Nekkul li la soobay ne, moomoo Yàlla, yilifoo ko. Moom mooy seet lu ko soob mu def ko ci yow, waaye du yow li la soob lay def ci yow subhaanahu wa taala. Bu fekkoon doomu aadama moo bind boppam, kon ku ne day seet na gën a rafet mu bindee ko boppam. Waaye gis nga Yàlla la soob mu bind ñii ñu rafet, ñii mel ne ki ne caam. Coobare Yàlla la tabaaraka wa taala. Foofu pexe yi doomu aadama yeggu fa, mbokk yi. Yàlla la soob mu séddale, kii mu jox ko lu néew, kee mu jox ko lu bari. Bu fekkoon ne ku ney jox boppam, kon kenn du ëppale sa morom. Ndax heure boo gisee ku la ëppale, nga bëgg nga dolli la nga am pour ëppale kooku. Waaye Yàllaay séddale, ñii mu jox leen lu néew, ñii mu jox leen lu tolloog seen aajo luñ ko fajee, ñii mu jox leen lu ëpp tuuti seen aajo, li ñii mu jox leen lu mën a faj aajo junniy nit. Looloo soob Yàlla. Foofu pexe doomu aadama yeggu fa. Yaxya bun Murra ne bis Aliyun bun Abi Taalib dafa génn di jëm ca jàkka ja di julli ji. Ñu ñëw ne dañuy garder Aliyun bun Abi Taalib. Mu daal di leen wax ne waaw, yéen lu ngeen di toog fii? Ñu ne ko ah, ñun kat dañoo ñëwoon ngir garder si la. Aliyun ne leen waaw, ndax ñi nekk ci kaw ngeen di garder wala ñi nekk ci suuf ngeen di garder? Ñu ne ko ñi nekk ci suuf la ñuy garder. Mu ne le maa ngi leen di xamal ne dara du xew ci kaw suuf nag lu dul loolu dañ ko dogal ci asamaan ba noppi. Amul kenn ci mbindeef yi lu dul Yàlla boole na ko ñaari malaayika, lu dul Yàlla boole na ko ñaari malaaka yoo xam ni ñoo koy défendre, di ko aar, di ko garder. Su demee ba dogal bi nar a wàcc ci kawam, malaaka yooyu noonu li dañuy dem toog nële bàyyi kook dogal bi. Mu ne ko, mu ne leen maa ngi am pakk bu dëgër, kaaraange gu mat sëkk gu ma Yàlla aar man Aliyun, waaye sama àpp bu dikkee sunu borom war ma faat, kaaraange googu mu ma aaroon daf koy dindi, malaanu suturam kaaraange moomu ma muuroon daf koy dindi, ba dogal ba ñëw dal ci sama kaw, dara dootuma aarati. Mu ne nit ki daal du am caf ka ngëm Yàlla lu dul dafa gëm ne lu ko dal waru ko woon a teggi di dal keneen, lu ko teggi waru ko woon a dal, daf ko waroon a teggi. Mu la nit ki fekk yeggul foofu rek du am caf ka ngëm Yàlla. Kon bari pexe, ut garde yu dul jeex, sécurité bu doy, jotewul dara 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 ak dogalu Yàlla bi bu waree ñëw dal ci sa kaw. Moo tax Aliou ñi bu ñëwee, biñ ñëwee ne dañ koy garder, mu ne waaw yéen, ndax yëg ngeen li xew? Kenn ku nekk Yàlla am na ñaari malaaka yoo xam ne seen mission pour mu boole la ak ñoom garde la rek la, ñoo lay aar di la aar. Waaye bu demee ba dogal bi war a bàyyeekoo ci asamaan këpp ci sa kaw nag, dañuy dem toog na le seetaan, boobu moom mënuñ ci dara bu dogal bi waree ñëw. Mu ne Aliyun kaaraange gu mat sëkk gu bàyyeekoo ci sun borom la am, waaye bis bu dogal bi nammee wàcc ci kaw Aliyun, amul dara lu dox diggante Aliyun, mën a dox diggante Aliyun ak dogal bi, faaw mu ñëw ci kawam. Loolu boo demee ca Kanzul Umaal danga ko fa fekk. Axarra ne Aliyun bun Abi Talib radiyallahu anhu dafa xool Adiyu bnu Xaatim, gis ko mi ngi jàq, mu ne ko: Adiyu, waaw, lan moo tax nga jàq nii? Mu ne ko: Lu tee duma jàq, sama ñaari doom yëpp dañ leen a rey, sama bët a ngi nii ñu fuq ko. Aliyun ne ko: Adiyu, képp ku nangu dogalu Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla dana la fay. Waaye boo nanguwul dogal bii dal ci sa kaw, Yàlla dafa sippi sa jëf. Yàlla dogal bii mu teg ci sa kaw ba noppi, soo ko nangoo mu fay la, waaye soo ko nanguwul dafa sippi sa jëf, daf koy màbbu. Soo ko nangoo mu fay la, boo ko nanguwul mu màbbu ko, mu màbbu sa jëf. Rey na sa ñaari doom, fuq nañ sa bët, nangul dogal bi. Soo ko nangoo mu fay la. Yàlla bu defee lim def ba noppi, nangu mooy tax mu fay la ci. Boo ci nanguwul nag, da nga ciy ñaaw, liñ naan bul ñaaw ci xare bi. Dogal bi ñëw na ba noppi, bul ñaaw ci xare bi. Jàmbat yeeg ñaxtu yeeg lay yi, lu ne nga utal ko lay ci dogal yi, li a tax lële ba nar a ñànki, li ñaan ñàkk ñànki da lay jural perte 10 perte seg niñ koy waxee. Mooy li nga ñàkk, ñàkk nga ko, nga waroon cee jëleeb yool, Yàlla fay la, loola nga perte ko. Lan moo tax? Ñàkk a nangu, ñàkk a nangu. Loolu la Aliyun bun Abi Talib wax ki nga xam ne mooy Adi bi mu ñëwee fekk ko mi ngi jàq, jaxasoo lool, ndax dañoo rey ñaari doomam, moom bëtam ñu fuq ko. Aliyun noonu la ko dëfalee, delloo si xelam, ne ko boo nangoo lii dal ci sa kaw, Yàlla fay la, waaye boo ko nanguwul nag day màbb sa jëf rek, du tee dogal bi tàbbi na ba noppi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, keroog bi muy dem ca yawmul jamal, di loolu doxoon diggante mag Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, biñ ko ci waxee pour mu bañ a dem, dana leen Yàlla dogal na ko ba noppi. Imaam Ahmad boo demee ca Zuhdu mi ngi nettali waxu Aïcha jooju mu waxoon biñ ne ko tee ngaa bañ a dem di jàppanteeg Aliyun, mu ne Yàlla dogal na ko ba noppi. Ma ngi koy nettali ci Zuhdu page 158. Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, bi mu demee bay bëgg a faatu, dafa jooy. Ñu ne ko: Muaz, looy jooy? Mu ne: Wallahi jooyuma ngir ragal de, jooyuma tamit ngir àdduna ju may bàyyi sama ginnaaw, waaye li ma jooyloo, dama mës a dégg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Yàlla ñaari ngëp, ñaari sëq lay sëq, ne sëq bii safara lañ jëm, sëq bii àjjana lañ jëm. Wala adri fi ayil qabratayni akunu. Xaw ma nag ñaari sëq yooyu man Muaz ban laa ciy bokk. Xaw ma damay bokk ci sëq bi ñuy sëq mu dem àjjana, wala ca sëq ba ñuy sëq mu jëm safara. Xaw ma ñaar yooyu ban laa ciy bokk. Looloo ma jooyloo, waaye du ragal dee, du ragal àdduna ju may bàyyi sama ginnaaw. Waaw, ku xalaat loolu tamit da nga tiit, xamoo Yàlla ndax ci ban sëq la lay boole. Saabitul Banaani ne Aba Darda radiyallahu anhu dafa ànd ak Salmaan bis di labati jenn jigéen ju bokk ci giir Lays, ju bokk ci giir Lays. Salmaan moo jëlal parole Aba Darda di ko waxal ci ndaw si. Mu daal di nettali ngëneelu Salmaan, wala Aba Darda moo jël parole di nettali ngëneelu Salmaan.
Salmaan moo doon bëgg ndaw si, Aba Darda di ko ci waxal, di nettali ngëneelu Salmaan, di wax jiitu gi mu jiitu ci lislaam, cër bu rëy bi mu am ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen nag kooku am cër boobu ci Yenent bi tey moo ñëw di labat ci seen doom. Ñu ne ko Salmaan de duñ ko may soxna, waaye yow mii mu yabal nii nga ñëw di ko labatal si, danañ la may soxna. Daal di ko takkal xale bu jigéen ba. Ah, bi loolu amee mu daal di génn ñëw ci Salmaan moom Aba Darda ne ko man kat am naa kersa, li ma gaar xaw ma sax nu ma la koy nettalee. Mu ne ko loolu lu mu? Mu daal di ko wax li am. Ndaw sama la doon waxal kat, ndaw sa dama dem ñu ne duñ la ko may, man lañ koy may. Salmaan ne ko man mii maa am kersa, man maa rus di labat jigéen joo xam ne yow la Yàlla dogaloon nga war a doon borom këram. Allahu akbar, man mii maa ci am kersa di labat jigéen joo xam ne yow la Yàlla dogaloon nga war a doon borom këram. Man loolu, man mii sama bopp, man Salmaan maa ci rus. Loolu boo demee ca Sifatu Safwa, ca page 537, ca tom bu njëkk ba, da nga ko fa fekk. Pour wane ñoom niñ gëmee woon dogal. Bu doon ci nun la, kooku sa xarit la, nee nañ fa ngay jaaree bàyyi ko ba faaw. Dama ko yebal mu dem doon ma war a labatali, mu dem naan ma moom lañ ko may. Waaye gis nga fi saa si def ne ko man mii maa am kers di labat jigéen joo xam ni yow la Yàlla dogaloon yaa war a nekk borom këram. Man loolu, man mii maa ci rus. Waaw, man maa rus ci loolu. Su ko defee mbokk yi, tey foofu la ñuy yemandi incha allah, ba subaak jàmm ñu dikk ci leneen lu ci topp. Xaw a am coono jóge ci tukki, loolu sabab tey nii lañ koy tëralee incha allah, ba suba bu ñu gënee dallu, daal di wéyal li des. Ñu xëy ñu invité ñu fële ca DTV, ñu jóge fa rek dem ci tukki, génnoon Ndakaaru léegi ci ay 10 heures ci guddi la ñu yegg si. Loolu moo tax waxtaan wi tey mu yem fii, doon na gën a gudd nii. Bu subaa incha allah ñu gën a yaatalaat bu ci Yàlla àndee. Ñu déglu li tuuti te ñëwal leen ci ñaanu bis bi.
رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabaarakallah, ñaan giñ leen di indil tey, démb waxoon nañ leen ku am lu lay métti nga wax bismillah ñetti yoon, teg sa loxo fay métti, wax ñetti yoon bismillah, a'udhu bi iddatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadiru, juróom-ñaari yoon. Tey ñaan giñ ciy toftal ba tey dafa jëm ci ku seeti ku feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle nga ñaanal ko. Ñaan gi ngay ñaanal ku feebar boo ko seetee, moom lañ leen di indil tey. Yonent bi dana képp ku seeti ku feebar koo xam ne àppam jotagul, maanaam Yàlla dogalagul ne dafa war a faatu, nanga ko jàngal ñaan gii. Nee na boo ko defee Yàlla dana ko saafara, dana ko yëkkati ca feebar boobu. Bu Yàlla dogalee àppam nag, ñaan nga du ca man lenn. Waaye bu fekkee feebar bu nam ma wér la, ñaan gii boo ko ko jàngalee dana jug ca feebar ba, Yàlla dana ko saafara mu am ak wér. Ñaan gi daal, malaat bi mu tëlee wéral mooy malaat bu nam ma faatu. Waaye malaat bi bu fekkee àppam jotagul, ñaan gi boo ko ko defalee Yàlla dana ko yëkkati incha allahu taala. Juróom-ñaari yoon nga koy wax. Ñaan gi bariwul. Ñu bind: asalullah alazim, asalullah alazim, rabbal arshil azim, An yashfiika. Foofu la yam. Loolooy ñaan gi. Asalullahal azim rabbal arshil azim an yashfiika. Ñu baamtuwaat ko. As a lul lullaa lullaahal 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 azim. Asalullahal azim. Boo koy jàng noonu nga koy boole. Asalullahal azim rabbal arshil azim an yashfiika. Asalullahal azim rabbal arshil azim an yashfiika. Asalullahal azim rabbal arshil azim an yashfiika. Loolooy ñaan gi. Juróom-ñaari yoon nga koy wax. Ñëw nga seeti ku feebar, jàngal ko loolu. Yenent bi nee na bu fekkee du feebar bu koy yóbbu laaxira, dana ca jóg, Yàlla dana ko saafara. Xadiisu Abdullah Ibnu Abbas la, Tirmidi génne ko, ni xadis bu rafet wéeruwaay la. Ne xadis bu rafet wéeruwaay la. Asalullah al azim rabbal arshil azim an yashfiik. Maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, borom aras ku màgg gi, mu saafara la. Loolu mooy ñaanu bis bi, mbokk yi. Ku seeti ku feebar, koo xam ne àppam jotagul, nga jàngal ko ñaan googu, incha Allahu taala, sunu borom tabaraka wa taala dana ko yëkkati ca feebar boobu noonu la. Ñu ñëw ci naafila bis bi.
لنا أعلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا شهرنا،
يا ضيفنا في عامنا،
قد شمرت لحبيبنا أكمام.
Naafila gi tey 10 rakan la, 10 rakan, rakan bu ne Fatiha benn yoon ak juróom benni qul huwallahu ahad. 10 rakan, rakan bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. 10 rakan muy 10 rakan, rakan bu ne Fatiha benn yoon, juróom benn qul huwallahu ahad muy 6 qul huwa di 6 qul huwa. Loolu mooy naafila tay ji ci alxames guddik aljuma. Incha Allah suba ci aljuma ji, bu nu yendoo woor ba ngoon jot, nekk guddik samedi, naafila gi dana doon ba tey ñaari rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Ñaari rakka muy two di deux rakka, benn sëlmal, rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon mooy 5 di 5, 5 qul huwallahu ahad. Loolu mooy doon naafila suba gi ci àjjuma ji, bu nu yendoo woor ba ngoon jot, nekk guddi samedi, incha Allah. Waaye tey ci guddi àjjuma ji, naafila gi 10 rakka la, rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Yool yu baree bari, borom téere bi nee na nekk na ci naafila gi. Bu ñu ko jëfee, Yàlla nañu ko sunu borom tabaraka wa taala nangul. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Di ñaan sunu borom mu nangul nu sunu koor ak sunuy naafila, sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Moustapha Sall ca Amérique, Demba Gueye ca Italie, soxna Aada sopp na bi ca Londres ca Angleterre, Abdourahmane Jonn, Adja Roqiya Gueye, ñoom i nekk ca Londres ca Angleterre.
Ndey Màggat Jong ca Amérique, Ahmad Ndiaye ca Espagne, Malick Diop ca Canada, Abdoulaye Guèye ca Allemagne. Lii lañ leen indiloon tey ci jataayu Ramadan ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fanu gudd wa ànd ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yëpp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na Yàlla defal nu ko. Suñu borom wërsëgal na bu ñu demee ba koy wuy ji, ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu defaree suñuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.